Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois rek ci suñu ay programme. Seen émission Seen Xalaat nag daal dinay dikkaat ndiki tey nag ñu daal di am ab gan di wuyu turu Adji Sarr, nekk membre Pastef. Tey nag moom lañ daal di dalal, waaye nag bokkul ak Adji Sarr ba nga xam ne moom moo nekk ca Sweet Beauté, pour rek ñu daal di koy déggee ni ni mel. Waaye nag bi dee émission du ma ci wet benn yoon, dama ci ànd ak Baye Assane Mesere, ma daal di koy jox kàddu gi rek mu daal di nunteeg ñu ñuy bàyyi xel. Baye Assane, maa ngi lay nuyu.
Di kontaan lool si macha Allah émission bu mag bii nga xamante ni mooy Seen Xalaat. Fas yéene ànd ak yow tey jii ñu dalal Adji Sarr, di doomu Daaru Muxti. Ñu fas yéene waxtaan ak moom waxtaanu yaatoo yaatu, rawatina dàllam yi nga xamante ni maa ngi ko gis ci internet bi foofa sa daaru, sa buntu kër Modou Diagne Fada. Xam naa dina gën a yaatu incha Allah.
Daal yi moo ko moom.
Daal yaa nga fa de.
Seen naa ko ak yeneen sax. Voilà, Adji Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax dalal ak jàmm.
Ndeya, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Baye Assane, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan yëpp. Fas yéene amal ak yéen waxtaan rek incha Allah.
Voilà, merci beaucoup ci ni nga répondre bi li invitation. Comme ni nga xam ne ñuy bàyyi xel, tey nag bu lañ daal di dalal ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy actualité politique bi. Waaye nag bu nu ñëw waxtaan sans pour autant daal di duggaat ci événement yi nga xam ne rek moom moo xewoon ca buntu kër Modou Diagne Fada, la nga xam ne rek moo fa amoon ba Baye Assane mi ngi wax sax daal ya nga xam ne rek moom daal dina ci am. Aji, boo ñu doon expliquer wala nga retracer ñu nga xam ne moom mooy boobu li film, lan nga ñu ci mën a wax?
Voilà Ndeya, loolu yaakaar naa retracé ko mën naa yomb. Parce que comme ni mu amee bi muy am, comme ñu ngi nekkoon en direct, sénégalais yëpp ñoo ko gisandoo. Depuis campagne bi ubbi ba tey, ku ne gis na ne ñoo ngi yore woon suñu caravane. Caravane des élites patriotes, ànd ko Cheikh Bara Ndiaye ñoom Serigne Mara Niass et tout. Sillonné nañ fu bëree bëri ci Sénégal. Dakar fii lañ ko commencé. Dugg nañ région de Dakar presque fu nekk, dem nañ fi ay Pikine, fu nekk daal dem nañ fa, ay ñaari tali et tout. Après dugg nañ aussi ci région yi, parce que bi nañ fu mel ni Mbour, dem fu mel ni Louga, dem Saint-Louis, jaar Kébémer, jaar Sarsara, jaar fu nekk. Ba Sagata, amu mosuñoo am benn problème. Fu nekk fu ñu mës a dem it fekk nañ fa ay leader yoo xam ne bennoo la ñu bokk, mais amuñu woon problème, dañ doon dérouler suñu caravane normale, di def suñu campagne. Mais une fois ñu egg si Darou Mousty, ci Modou Diagne Fada mi nga xam ne moom am na habitude bi. Ñu bëri xamee nañ ko ko. Waaw, am na habitude bi.
Da nga kaa mos a gis
wala? Parce que c'est pas la première fois. Waaw, man Darou Mousty laa dëkk. C'est pas la première fois muy am. Parce que amoon na ak benn jeune bu ñuy wax Modou Diop, te campagne électorale la woon en 2007. Ci problème am moom ak Thierno Lo ak Ablaye Wade. Mooy bi mu créé waar wi. Léegi ñun dañu ñëw dugg ci Darou Mousty comme ni ñu def fépp di def suñu caravane ba egsi ci rond point bi. Bi ñu dugg see, wax dëgg Yàlla, ñu dégg fekk fa ful boo xamante ne macha Allah, ful bu bëgg Ousmane Sonko, di yuuxu Diomaye Faye et tout. Ñu arrêté suñu cortège bi, ñu taxaw ci pneu bi di waxtaan ak ñoom. Ci foofu leader yi ñu fa fekk, ku mel ne Cheikh Bey, coordonnateur départemental bi, Thierno Mbaye mi nga xam ne moo nekk directeur de programme, directeur des élections bu Darou Mousty, ak directeur de campagne du moins de Darou Mousty, ak honorable député ba fa nekk yépp, ku nekk jël nga parole wax. Après Serigne Mara ñoom wax, Cheikh Bara ñoom wax. Léegi nag bi nga xamee ne Cheikh Bara mi ngi toog di def discours am, comme ni ñu ko waxee ci conférence de presse ba, ci la am suñu élément sécurité yu ñëw ne ñu dafa am benn jigéen bu bokk ci ñun. Moom dafa doon dem kër benn tantam boo xam ne xaritu yaayam la. Comme xamul Darou Mousty, mu jaar foofu ci bunt bi. Après ci la ko garde yi jël, kidnappé ko, di ko dóor, di ko def lu nekk.
Kooku yéen a àndoon?
Waaw, ñun ñoo àndoon. Lii moom moo am. Léegi ñun bi ñu paree, Cheikh Bara pour bañ problème am sax, loolu nangul mu jug ci kaw, dañu jéem a calmer loolu. Léegi bi ñu lijjantee ba femme bi ñëw, ñun ku ne xam na ne Darou Mousty RN1 bi fi mu jaar ci tali bi mooy garage bi, te Modou Diagne Fada buntu këram ubbeekoowul ci kaw tali bi. Kër sëñ Sallou moo tegu ci, moo nekk ci kaw tali bi, kër papa yi Modou Diagne Fada topp ci. Kon yaakaar naa waroon nañoo mën a jàll ñun sans problème. Ñun ñu tegu ci RN1 bi di dem di continuer suñu caravane, parce que mënoo dem Touba te doo jaar foofu.
Dëgg la.
Ñu continuer di dem. Ñun daal par surprise lañ jekk saa yi rek, man mii maa nekkoon ci kër bi ci kanam, parce.
Parce que man maa yore woon communication bi. Xeer yi daal ak coups yi rek lañ dégg. Telli telli ji commencé, xeer yi commencé di dal. Lii daal la affaire bi demee. Ñu gaañ fa nag ñu bëree bëri. Am na ñoo xam ne blessé nañ.
Léegi Man li ma xaw a bien vrai que ne buntu kër Modou Diagne Fada fa ngeen aw, fa la mbir mi xewee, mais lan moo tax seen xel directement dem ci moom?
Waaw, parce que moom lañ gis ak ay garde corps am. Ay garde corps am ñoo taxaw buntu këram di def li ñuy def. Ñoom ñoo jël seeni pick-up foncé si suñu kaw caravane, ñu sànni fa ay xeer, am ñu ñu blessé. Blessé nañ ay doomu Daaru Musi comme blessé nañ ñun ñoo xam ne ñoo bokkoon suñu caravane bi. Loolu moo tax ñu ne moom la.
Ok, lan nga jàpp ne moom moo waral moom Modou Diagne Fada, bien vrai que ne ci mbirum politique la, Cheikh Bara Mara Niass ak yéen ñi nga xam yéen a àndoon, bien vrai que ne jàppale Ousmane Sonko ak Diomaye Faye moom moo leen dugal, lan moo waral attaque bi daal di dem ci yéen?
Ah, loolu de franchement ñun xamuñu ko, moom la ñu koy laaj, parce que ñun yaakaar naa def ñu dara lu aay. Ci campagne électorale lañ nekk. Dañu doon dem di def suñu caravane, di dérouler comme ni ko ñëpp di defee. Comme moom ni mu ko doon defee, keneen def ko. Tooñuñu ko, defuñu ko dara, ñoo ngi dem daal, lii lañ ci am. Kon loolu moom franchement moom lañ ko war a laaj. Moom
Mën nañ ci xaar ay poursuites judiciaires ou bien da ngeen di bàyyi comme si de rien n'était?
Ah bien sûr, loolu yaakaar naa leeroon na ci conférence de presse bi. Nee nañ dañuy def plainte, parce que loolu kenn mënu koo bàyyi noonu. Kenn mënu ko bàyyi noonu, parce que dañu am ay blessé, dafa am ay dégâts matériels, ñu yàq ci ay matériels, yàq ci lépp, ci loo xam ne ñun defuñu, waxuñu, yëguñu, tinuñu. Franchement parler, te aussi nag ci réew bi ñu nekk réew yoon la.
Ok, Assane, mu bàyyi la ak ñoom.
Waaw, am na solo. Xam nga leeral yi dafa doon lu am solo, ndax man bi mbir mi amee rek am na ñu ma woo, ñu bokk foofu, ñu bari ñu ma wax ni ma yéen da ngeen ñëw aw buntu kër Diagne Fada, te ñoom leeraluñ ni tëli ba fa la nekk, leeraluñ ni it am na kër gu dugg ci digganteem, comme ni nga ko leeral nii. Xam nga loolu day am solo. Moo tax bi mu waxee loolu rek, buñ ne ñoo ñëw ba buntu këram, yow mi dégg da nga naan ah waaye loolu nan la mën a nekkee buntu kër leader, lan fay wut ci affaire yooyu noonu. Mais nag comme que leeral, comme que ab tëlee fa aw moom, ngeen aw ci kaw tëli bi di def seen karawaan, wax dëgg Yàlla ñoom mënoon nañoo bàyyi ngeen jàll ci jàmm ak salaam. Mais yow nga dëkk Darou Mousty, di doomu Darou Mousty, ay leader politique nekk fa, muy Thierno Lo nga fa, Ibrahima Sall nga fa, kii nga xamante ni mooy Diagne Fada ma nga fa, ngay doomu Darou Mousty, est-ce que mënoo woon a dem jàppale leen ci wàllum politique?
Ah déedéet, ndax politique moom conviction la, gëm-gëm la. Kenn ku nekk leader bi nga xam ne la mu nar ak la mu bëgg ci programme développé loolu, te loola la doy ci kooku ngay àndal. Te man franchement parler, depuis 2021 président Ousmane Sonko daf ma doy.
Et pourquoi?
Waaw, daf ma doy, daf ma doy parce que dëgg laa gis mu teg. Daf ma doy parce que bi ma gisee mu teg tànkam ba tey di dem, ci dëgg la ko teg, ci dëgg la ko lal, te lépp lum ñu mas a wax gis nañu ko. Te it ñu gis ne nit ku am jaar-jaar la, te fa mu jaar bari nañu fa jaar tarxiis ca ban ba, mais moom dafa jaar taxaw teem ngir digniteem, ngir njubam, ngir bëggam Sénégal, ngir patriotisme am. Loolu moo tax ñu nit gënuñoo bëgg Sénégal, da ko bëgg comme ni ñu ko bëggee, ñu nekk ay patriote ko. Ñu ne kon pourquoi pas dañ koy jàppale ci combat bi mu nekk. Parce que combat bi ñun ñëpp leen rek moo ñu yëkkati: bëgg Sénégal, bëgg Sénégal baax. Ndax Sénégal bu baaxee, ñun ñëpp ku nekk foo tëdd salal dina la fa fekk. Loolu moo tax président Ousmane Sonko la ñu gëm, Jomaay mii nga xam ne moom la ñu joxoñ def ko candidat, moom la ñu gëm, te dañu ciy xeex nag ba keroog la 24 incha Allah ñuy jubilé.
Mais incapacité bi ñuy wax ci Bassirou Diomaye Faye, amul expérience, yor posture jiite li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, maanaam daal ci gàttal li nga xam ne ñu ngi koy wax, wala tamit li nga xam ne voilà ñu ngi koy wax que ni Bassirou Diomaye Faye daal moom mënut a yor réew mi. Loolu tamit boo ko déggee, ana ban jàngat wala ban lan ngay wax ci boobu li mbir?
Waaw, loolu ña koy wax moom, ñoom la engagé. Mais ñun ñu xool Diomaye ba mu doy ñu tànn ko, ñun xam nañ ne mën naa jiite Sénégal. Expérience présidentielle, loolu da nga ko mës a dégg fenn. Nit ku nekk dañ lay élire premier mandat nga doog a am expérience. Mësuma dégg koo xam ne dafa nekk ci ñu ne président de la République dafa dem dañ koy def stage wala bañ ne amul expérience. Bassirou Diomaye ci état kuy taxaw sax naan mënu koo jiite, kon comprendre fa mu nekkoon moom di fa liggéey. Loolu mooy état bi mu ëmb Sénégal ci benn. Ñaareel ba, engagement Bassirou Diomaye Faye, patriotisme, Dëggoom, dëggalam ak njubam. Ñun loolu daf ñoo doy sëkk, ñun waa Sénégal. Parce que soi-disant ñi ñuy wax noonu ñoo am expérience.
Voilà.
Soi-disant mooy ñi nga xam ne ñoo demoon jàngee France, jàngee feneen, di ànd ak nasaraan si. Ñooñu lor bi 1960 ba tey.
Ah bon?
Suñu naqar bi, suñu jàmbat bi, ñoo ñu ko teg.
Mais aussi am na ci leen loo xam ne tamit defar nañ ko ci réew mi.
Waaw, mën naa Waaw, loolu duñ ko weddi.
Jàmm rek ne voilà, am na ay
Loolu duñ ko weddi, duñu ne defuñu fi dara.
Voilà.
Def nañ fi, mais yàq nañ fi lu bëree bëri. Surtout ci li nga xam ne moo ëppal importance Sénégal wala moo war a gën a jëriñ Sénégal ci mooy lan. Def nañ fi, mais chômage bi dafa gën a yokk. Pourquoi? Parce que dañoo liggéeyul ci loo xam ne moom moo war a jëriñ ndaw ñi. Ndaw ñi war cee jàpp, war cee mën a liggéey. Maanaam créé yu ñu ay liggéeyukaay yoo xam ne ndaw ñi war nañ cee mën a jàpp liggéey. Liggéeyuñ ci li nga xam ne moo ëpp importance. Muy lan? Njàng mi. Parce que réew balaa muy mën a baax, njàng ma dafay baax. Te fii gis nañ abri provisoire yi. Dëgg la, tabax stade bu rafet am na solo trop. Waaye école yu mucc ayib, ñiy jàngale nga teg leen dans de très bonnes conditions, ñu mën a dugg xam-xam bu wér ci bopp xale yi, yaakaar naa moo ko ëpp importance. Beneen fajukaay yi, Sénégal ñëpp gis nañ ko, xam nañ ne ñun am nañ corps médical bu xarañ, mais plateau médical yi dafa des. Te bis bu nekk ñu def fii loo xamante ne loolu moo ko ëpp importance. Beneen bi, li nga xam ne moom mooy li gën a am importance ci réew Mooy dunduk askan bi.
Mooy lan?
Ñu am souveraineté alimentaire. Ñoom gisuñu benn jéego boo xam ne dox nañ ko ci, mu nekk lu concret loo xam ne ñun mën nañ koo joxoñ ba yëg ko.
Te loolu kon mën nañ ko xaar ci yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw wala yéen a bokk ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle. Mais aussi, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne moom mooy après élection yi? Parce que après élection yi am na, su ma ko waxee mooy que li nga xam ne yéen a ngi koy wax que ne nguur gi wala nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon échec nañ fi. Est-ce que yéen itamit mën ngeen a assurer li ni mel?
Soxna si, yow xanaa xooloo suñu programme.
Xool naa yeneen programme Parce que depuis 2012 wala depuis 1960 ba léegi ñu ngi présenté programme et après le contraire la ñuy demee.
Ñun yoruñu programme.
Kon yéen itamit seen programme bu ñu ko gisee après aussi mën nañ nemmeeku le contraire. Voilà.
Ñun yoruñu programme taf yëngal de. Yoruñu programme copie-coller. Dañoo yor programme boo xam ne ay boroomi xam-xam, ay cadre yu jàng di ay doomi Sénégal, boroomi xam-xam partout dans le monde ñoo dajaloo càmbar lan mooy problème mu Sénégal. Càmbar Sénégal gii nan lañu war a def ba mu avancé. Ñoom ñoo teg programme boobu, mooy programme bii nga xam ne moom la suñu candidat porté. Te incha Allah programme boobu ngay wax, yaakaar naa bu ñu voté le 24 incha Allah au premier tour, te dañ cee am yaakaar. Parce que ñun daanaka wër nañ Sénégal gépp, te fu ñu dem Sénégalais yi dañuy génn di brandir seeni carte électeur ne yéen rek la ñuy xaar.
Mais est-ce que mobilisation boobu tamit, est-ce que Voilà, dogguma la, mais est-ce que mobilisation boobu tamit du leen maanaam conduire à l'erreur?
dañoo leer.
Parce que nit ñi génn wax Diomaye wala nit ñi génn wax Amadou Ba wala wax ainsi de suite, est-ce que loolu tamit boo leen ci basé woo que ne dinañ gagner premier tour, loolu tamit mën na leen dugal ci li nga xam ne moom mooy erreur quand même? Voilà, boo leen basé woo seen premier tour boobu ci mobilisation yi nga xam ne yéen a ngi koy nemmeeku.
Xam nga soxna si, tendance bi dafa renversé wu, parce que avant, leader politique dañoo amoon tendance di wax naan ay bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Mais xam nga tendance bi fi mu fan la nekk?
Fan la nekk?
Bëgg peuple bi, peuple bi bëgg la moo ko gën. Te ñun suñu candidat, peuple bi ñoo ko bëgg. Xam nga lan mooy preuve bi? Ñeneen ñi demal, kenn ñemew fee woote meeting wala nga woote caravane te fayoo xaalis, joxoo pancarte, doo gis kenn. Ñun rek ñooy seul ñoo xamante ne tey bu ñu joxe woon rendez-vous, par exemple, imaginel Daara Jolof, xoolal Bassirou Diomaye Faye ban heure la fa egg, te nit ñi dañ faa toog di ko xaar. Lu mu sedd sedd, lu mu tàng tàng, bu président ñi mi ngi ñëw, moo xam Diomaye la, moo xam Sonko la, lu mu sedd sedd, lu mu tàng tàng, dañ fay taxaw di leen xaar te fayuñu leen. T-shirt askan wi ñoom ñoo koy jënd, bracelet askan wi ñooy génne seen xaalis, bu ñu nee levée de fonds ñooy génne. Loolu nag bu dul bëgg, kon ci lan lañ ko mën a natt? Parce que dañoo xam ne ñun ñoo yor dëgg gi, te dëgg rek moo wóor.
Mais élection au premier tour aussi dina nekk loo xam ne une première la san.
Am na solo aji, ñu gis ni yow jigéen nga, mu mel ne yéen jigéen ñi di ngeen a xañ na desee bëgg kii, ndax it normalement Sénégal war na am jigéen ju ko jiite. Ngeen gis jigéen ju ndaw taxaw gëm boppam, osé représenter leen pour Dem si élection yi ngeen taxaw contre ko, bañ a ànd ak moom en tant que jigéen nga, yow nga doon ko jigéen te ku la xool xam ne ku bëgg réew mi nga gis jigéen ju taxaw, doo dem ànd ak moom lu ngeen am jël, nga dem di ànd ak góor di bàyyi jigéen ñi. Anta Babacar Ngom.
Xam nga Assane, jigéen jooju li tax duma mën a ànd ak moom, dañu ne jigéen mooy sooklu société. Kër goo dem jigéen a ko téye. Anta Babacar Ngom, Sénégal dañuy gaaw a fàtte, mais man duma fàtte. Bu ñu fàtte jëf jawoon ca Ndengaleer.
Loolu lu si yoonam.
Waaw, loolu ñun dañ ko dul fàtte.
Mais nag yoonam nekku si.
Waaw, duñ ko fàtte.
Non, non, yoonam nekku si te ñoom ñoo am dëgg.
Kooku tey bu ñëwee nañu def
Yoonam nekku si te papaam moo am dëgg. Dama ne yoonam nekku si te papaam moo am dëgg. Papaam ay kayit yu leer nañ la am, am preuve si ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye mu leer nañ.
Nañ ko bàyyi mu yeggali, Assane, nañ ko bàyyi mu yeggali.
Loola yoonam nekku si moom candidat bi yoonam nekku si loola te loola.
Adji Sarr.
Papaam moo am dëgg.
Ba ci yoonam nekkul. Anta de ba mu jógee moom moo ne Anta Babacar Ngom. Nit ku ne nag la nga dàkkantale sa bopp, loolu dafa kole ci yow, dëgër ca këcc. Loolu moo tax ñun en tant que jigéen, ñun déjà couche bi ñuy wax, ñun ñoo yore kër yi, kon du ñu fekkee fenn fu ñuy néewalee doole waa àll bi, parce que ñun li ñu gëm surtout ci suñu programme ñu bind ko mooy développement du Sénégal ci àll bi la war a jógee, ñu suqali àll bi, ñu jëm ci ville yi, incha Allah. Kon ñun koy def loolu moom mënuñoo ànd ak moom.
Si loolu lañ Ñooñu si loolu lañ ay tool lañ fa
Ñun daal dañoo focus Baye Assane. Xam nga ci luñ focus? Ci Sonko.
Mais yow Mais li mu wax nii sax moom jigéen la, man jigéen en tant que jigéen ju participer si élection, yow nga doon jigéen doo dem jàppale jóg nga indi argument bu ndaw bi.
Xam nga ci luñ focus? Ci Diomaye.
Loolu moom Voilà, mais Adji, ma ba léegi ci Anta Babacar Ngom moom la ñu desandi ci naka mooy que ab citation directe la bëgg maanaam jagleel ci jox ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye ci accusation yu récente yi nga xam ni defaat na ko ci wàllum suufu waa Ndingler boobu lee.
Argument bu ndaw bi.
Loolu itamit nekkaat benn mbir moo xam ne gis nañu attaques yi à chaque fois mi ngi dem seen leader. Lan nga jàpp ni moom moo waral attaques yi à chaque fois dem ci Bassirou Diomaye Faye te mu waroon dem ci camp présidentiel?
Xam nga lan mooy wax ci coow li? Coow li mooy bugga leen ma distraire. Man duma wax ci candidat yoo xam ne franchement parler yitteeluñ Sénégal.
Ah bon?
Waaw, xam nga ku ma yitteel? Man damaa focus, nee naa leen ci Sonko laa focus ak ci Diomaye ak ci programme ak ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy sonn. Loolu lu ngeen ma ci laaj ma wuyu, waaye ay Anta Babacar moom franchement parler duma ci daal tey.
Ok, ba tax na mën nañ la ko daal di nangu, ñu daal di continuer li nga xam ne rek moom mooy bii lay waxtaan, daal di dugg ci li nga xam ne rek mooy campagne électorale. Bien vrai que ne ci fin bi la ñu daal di toll. Gis nañ ne mobilisation bi nga xam ne Pastef mi ngi koy def, Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy def ci li nga xam ne rek moom mooy réew mooy Sénégal. Loolu itamit nekk ab mbir moo xam ni dafa daal di suqaliwaat li nga xam ne mooy campagne électorale bi. Kon cela veut dire que ni yéen itamit am nga benn poids boo xam ne yéen a ngi koy peser bu baax a baax ci langue bi.
Gis nga, kon yaa ko wax, réew mépp mi ngi mel ne coalition Diomaye rek a fi campagne. Loolu la ñëpp gis de. Loolu nag moo lay won ne kon ñun réew mi ñooy borom, parce que waa réew mi ñoo ñu bëgg, waa réew mi ñoom ñoo ñu bëgg, te seul le peuple est souverain. Loolu mooy dëgg.
Ok, seul le peuple est souverain, effectivement. Et ci patrimoine, déclaration de patrimoine bi lii, parce que gis nañ ne aussi Amadou Ba ak keneen ak keneen ñu ngi leen di tontu tamit ci ba ci wàllum solin sax ñoom ñu ngi koy daal di wax. Mais ci wàllum déclaration de patrimoine boobu lii, Bassirou Diomaye Faye bëgg fay installé wala indi fi leen loo xam ne tàmmuñu ko woonoo gis ci li nga xam ne moom mooy langum politique bi. Loolu itam muy dugalaat beneen débat ci li nga xam ne rek moom mooy ci mbirum politique, à ce que pour wan na Sénégalais que ne diw mi kat moom alal bi wala diw bi moomu ko. Loolu est-ce que nekkul ne mbirum politique wala mbirum suuxal ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba moo tax mu daal di ko yëkkati?
Déedéet, ndax Bassirou dafa naturel.
Ah bon?
Waaw, ba mu nekkee impôt domaine ba tey. Naturel moo ko may li mu am. Xam nga naturel mooy lan?
Mooy lan?
Mooy di dund dëgg, di wax dëgg, di def dëgg, di dox ci njub.
Et pourtant yeneen candidat aussi ci loolu la ñuy dox.
Njub googu mu doon dox Njub googu mu doon dox ci la fas yéene di ci dox ba ci déclaration de patrimoine am. Loolu rek ñun moom li ma la wax, kopp wu ñu kole dara, tafu ñu yëngal dara, ci dëgg gi rek lañ taxaw di ko doxal, taxaw ci dëgg, taxaw ci njub, taxaw ci jub ak jubal ak jubbanti Sénégal. Lii rek moo ñu yëg.
Mais ci boobu pourtant ci boobu li mbir la ñenn ci candidat yi aussi di daal di dox ci wàllu jub boobu ngay wax ak jubal. Am na ci candidat yoo xam ne tamit même chose lañu nekkee.
Askanu Sénégal dañoo xam nañ fi dëgg gi ne, la preuve ñoom lañ topp. Askanu Sénégal fi dëgg gi ne ak ñi jubal xàmmee nañ leen, mooy Bassirou ak Sonko. Moo tax ñun rek la ñuy topp, ñun ci ñoom rek lañ focus.
Di xaar victoire incha Allah le 24.
Voilà, mi ngi noonu Assane, ma daal di lay bàyyi rek nga daal di jàkkaarloo ak moom balaa ñoo wàccee li nga xam mooy bi la jotaay.
Waaw, mu ne nii kay xam naa daanaka rek ña nga sa cëppaandaw ga. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xanaa benn laaj rek mooy lan ngeen di xaar yéen, maanaam gis nañ li ngeen daj ci campagne bi, gis nañu ñëpp kuréel yëpp jóg di def ay campagne, di karawaan, jël seen alal di ko ci def, seen doole di ko ci def, lu ne ñoo ko ci daj, di fanaan ci àll beeg yooyu. Léegi bu fekkoon Yàlla dogal na li ngeen bëgg ngeen am ko, maam Diomaye gagné, lan ngeen ciy xaar?
Xam nga li tax Baye Assane, li yëkkati woon président Ousmane Sonko rek moo ñu yëkkati. Xam nga mooy lan? Xool na Sénégalais yi ni ñuy dundee depuis 1960, réew mi tagga témbe, demul dikkul, te réew mi mën a dem ndax am na lépp. Ndax réew mi, comme ni ma koy waxee à chaque fois ci communication bi ak programme bi, am nañu suuf, am nañu ndox, am nañu macha Allah jeunesse bu war a mën a liggéey réew mi, am nañu géej bu ëpp jën ci monde bi, am nañu aussi ay ressources naturelles yu lu suñu borom baaxee. Kon réew mi su demul, lu ko téye? Ay institutions yoo xam ne ñoo tënk réew mi depuis 1960, defee ko wate taxas genn wet taf ci seen bopp, di ko instrumentaliser comme ni mu leen neexee. Loolee nag naqari woon Ousmane Sonko ba mu jug, mu jaral ko mu tay la liggéeyam, ñàkk salaire, ni mu amee solo ci nit te nga yor sa njaboot, mu jaral ko muñ njabootam tëdd Cap Manuel, mu jaral ko ñuy bafouer ay droit am, Sénégal yépp di gis, mu jaral ko lépp li mu daj moom ak ñépp ñi nga xam ne tey ñoom ñoo sosoon Pastef. Loolu leen animé woon ñun, loolu rek moo ñëw na réew mi jàkk. Parce que Sonko du ñu gën a gore ndax ñun rek ñoo ko tax a sonn, ñun sénégalais. Kon it ñun ndaw ñii, képp ku ci mën a jóg da ngay jóg, da nga ciy ànd, lu mu ko jaral dala koy ëppal, parce que bu réew mi jagee suñ coono bépp jeex. Lii rek Baye Assane moom moo ñu yëkkati.
Loolu léegi mooy yëkkati tax ngeen jël si ay mer gàddu di fanaan si àll bi, di daj lu nekk rek ngir daal bëgg ngeen daal changement, waaye xaaru leen ci leneen.
Waa Sonko mi dem ba nga xam ne daanaka xaw naa tey la bakkanam nag ci grève de la faim.
Mais bëri na ci
moo ñu bëgg a gën a gore, ñun eggaguñ foofu di fi pros yegg, ñun eggaguñ fa. Nee naa la ñun ci pros rek la ñu focus. Lu ko réew mi jaral, lu mu wàq ñu ne ñu suul.
Mais bëri na ci ñoo xam ne poste moo leen dugal ci jamono ji ci li nga xam ne moom mooy coalition, parce que jàpp nañ ne su Diomaye toogee après dinañ am benn lenn loo xam ne au moins nañ fa teg. Est-ce que loolu itamit boo leen ko fi xaaree du doon erreur? Parce que Ousmane Sonko wax na ko ci biir ay waxam.
Àddina de moom mënoo ni ñëpp ñooyam. Mënoo ko wax, mais man de ba fii ma toog gisaguma kenn ko ànd ak pros taxaw déclaré fenn. Gisaguma ko nag laa wax, néew ma amul déclaré fenn na man poste sàngam wala nangam sàngam moo tax. Ñi may dégg ñëpp daal benn wax bii Sonko wax li yëkkati woon Sonko muy réew mi baax moo tax ñoom ñuy sacrifié wu, loolu rek laa dégg te man bi toog di ci laa nekk.
Dinañ ci xam dara incha Allah. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga daal di tàggoog suñu mbokk internet yi.
Waaw, di tàggoog ñëpp rek, di gërëmaat bu baax, di leen sant ci invitation bi, Ndeya ak Baye Assane. Vraiment waxtaan wi rafet na, macha Allah, rafetlu nañ ko aussi. Di santaat bu baax askanu Sénégal te di waxaat ak ñoom ci sama mot de la fin, di leen gën a jàjjaat, di leen wax Sénégal sama peuple, sama réew moom laa gëm ba tax mosuma jéem a jëm fenn, parce que fii laa gëm sama réew. Fii laa am sama lépp, fi la nekk. Ngala bu leen dara découragé, lu mu naaj wi tàng tàng tàng, lu koor gi tàng tàng, le 24 kenn ku nekk fa nga war a voté na nga fa dem, nga jëmmal sa bopp. Nga xam ne rendez-vous bi leen président Ousmane Sonko joxoon ba tax mu muñ lépp ci àdduna, tëdd na Cap Manuel, grève na de la faim, bafoué nañ ay droit wam, lu nekk wax nañ ko ko ci télé yi, lu ne ñu yàq ko ko, lu ne ñu sosal ko ko, lu ne ñu teg ko ko moom président Ousmane Sonko ngir Sénégal baax. Bal bi li ma yàgg a wax, zongle na ko, yóbbu na ko fu nekk. Léegi nag ci seeni kaa la ne, te xam naa di ngeen ko dugal. Bu leen kenn gën a bëgg seen réew, bu leen kenn gën a bëgg seen bopp. Le 24 ñëpp voté massivement Diomaye président, ñu am victoire premier tour, incha Allah ñu defar Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Voilà, merci beaucoup. Merci Adji Sarr, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Assane, yow tamit.
Waaw, sant ko bu baax, gërëm ko. Jigéen la ñu man góor di jàmbaar lool nag. Tey it Darou Mousty ga mu dëkk, mu taxawu leen ci lu bëree bëree bëri. Ba pare wan leen yoon, ba pare di fa liggéey liggéey bu am solo. Lu may loolaat coalition bii di Diomaye président, mu taxaw ci taxawaay bu rafet rafet rafet, di rafetal, di boole, di wane aw yoon, di wane communication ak naka lañ mën a waxee lépp daal.
Ci loolu yi la Adji Sarr nekk. Ñu ngi koy ñaanal baax, suñu borom defal ko tawféex. Nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, ñoo tase woon daaru, te ku ñu fonk la nag, te ku ñuy bàyyi xel la. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam ci lépp lu muy dugg.
Incha Allah. Merci beaucoup Assane, ma lay jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Adji Sarr, jaajëfal aussi ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci régie bi, Modou Diouf lay Diallo ak Top. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci kanam tuuti yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup.